Naa fi mu ne daal cambax cambax yi lambaatoog la jël fi mu ne moom ci combaxtal ndawu réew mi. Tribune yéen kaay naan man exécutif ba day loo ci manti déggit moog législatif ba ci boppam ña nga cëg tëñëx tëñëx yi yàkkamti goo xam ni maar day taali mën na jural yàqule, te bu amee réew mi yàqule. Ma nga naan ña ngay lambaatu lambaatu gaa ngi ca combaxtal ndawu nguur ga ma waxati. Yéen kaayub des média bi naan man tension ma limam ma dem ma naan kon ay ca rek mu naan man conseil des ministres exceptionnellement war nañ ko amal aljuma ak tey jii. Bureau bu Assemblée nationale ñu ko ci ndaje goo xam ne altine gii lay daal di am, ñu war a adopté loi de finance rectificative gën koo yàgg 31 ci weeru décembre 2025. Yéene kaay bi naan man fast track am ci réew mi ngeen xamee ko noonu, te fast track googee mënta ñàkk nag, ndax nag ordre la ñu bëgg a def ci budget bi nga xam ne fi mu ne dëng na, jaxasoo dafa mel ni ba mel ni wëñ. Loolee lañ bëgg a lijjanti nag muy budget 2025 bi fas ko yéene ndar képp. Tribune naan man tension ma jambal jaañu ko xamle. Le Quotidien yéene kaayam naan ma ñëw Casamance ci tournée économique la ca président Diomaye nekkoon. Moom président Diomaye nag doon ab soldat boo xam ne équipé wu na rango lépp ngir jàmm ñëwaat ca gox ga. Chef des armées nag rendre hommage ba maar day taali sacrifice yi nga xam ne soldat yi def nañ ko ngir jàmm del siwaat. Pari bu transformation ci grenier bu Sénégal nga xam ne léppang ca def ko pôle industriel day ñu ngi koy bëgg a matale. Las naan man tension, plan Diomaye pour la Casamance ma ngay dox diggante jàmm taleeg relance bu koom ga. Moom président Diomaye daal ma ngay doxal ba maar day taali. Direct News naan man président Diomaye Ousmane Sonko ubbi nañu nag page ay chantier yu yees ngir état bu réewum Sénégal. Tournée économique bu président Diomaye ba nga koy xamee ña nga ubbi ba maar day taali loo xam ne Sénégal daal bés bu fi yembee di ngeen dégg tenkiw ba maar day taali. Walf Quotidien naan maan booba day coow la diggante président Diomaye ak Pastef bu dee ab xotiku la fi mu ne tereet la daal di mujjee. Waa Pastef fa nga mer ba maar day taali ci taxawal gi nu taxawal ab siège goo xam ne waa coalition Diomaye président ñoo ko amee, mel ni ku naan leen yéen a ko fa am, waaye maar day taali du yomb. Astuce nag ci wàllu couple Diomaye Mimi, yéen kaay bi naan man maa leen koy tegal de. Moussa Diaw, enseignant chercheur ci science politique, ma nga naan président Diomaye de moom na boppam fayallaaxu dara tënkatu ko ci Pastef ak président am. Le Point ci naan man laaj bañ samp day fi mu ne moom moo di kan mooy njëkk nag fàdd moroomam. En tout cas décret nga taxaw ca wet gi, waaye dogal nga taxaw ci wet gee. Ku yor décret ba yéen kaay bi naan man président Diomaye, ku yor dogal ba mu naan man Ousmane Sonko. Yéen kaay bi naan man tension, moom président Diomaye ndax dina jël ay responsabilité am dàq Ousmane Sonko. Xool nag ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ko fi mu ne mook premier ministre am dàq ko. Waaye geneen laaj ba moom moo di moom Ousmane Sonko président bu Pastef ndax dina jël ab dogali dàq Diomaye Faye mi nga xam ne ci parti Pastef la bokk te it ay jëfam beddeeku ca parti Pastef. En tout cas crise bi ci boppam mbaa nag du dem ba ci Assemblée nationale, ministre yaak DG ci boppam ñoom ñëppi xaajaloo ba maar day taali ci digg réew mi. Vox Populi jox kàddu Khadija Mahécor Diouf ci yéenekaay bi mu ñëw ci guéguerre politique.